Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal, cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mu ngi noonu ñëw nag si vidéo bu am solo, waaye analyse yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou daan na koy amal gannaaw ba Emmanuel Macron daal di dëggalee que ne nag Caaroy 44 li fi xewoon, ñoom ñii nag seen loxo génn si, ñoom ñoo daal di def jëf ju ñaaw ji nga xam ne nag ñu ngi ko doon wax, te Sénégal yu baree bari mën nañ ne leerul woon si ñoom, waaye sax leeroon na, waaye nag dañ ko doon nëpp nëppal ñoom français yi. Mu nekk nag lu doy waar, moom Emmanuel Macron daal na koy dëggal si kanamu ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk nag lu ama am solo, ndax jamono bii nag yeewu dafa jot, waaye tamit xam li xew dafa jot. Mu nekk nag lu doy waar, dinañ si ñëw ak analyse yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou daan na koy amal. Ñu daal di teewlu vidéo bi.
Des excuses officielles de la part de la France qui n'a jamais vraiment reconnu sa responsabilité dans ce drame.
Naturellement, on n'en est pas encore à l'exercice d'excuses, mais je dois vous révéler que j'ai reçu aujourd'hui une lettre du président Macron dans laquelle il reconnaît que ce fut en effet un massacre. Ce pas consistant à reconnaître que c'est un massacre doit ouvrir la porte à une collaboration parfaite pour la manifestation de toute la vérité sur ce douloureux événement de Thiaroye.
Est-ce que vous pensez que 80 ans plus tard, la France cache toujours délibérément une partie de la vérité?
Évidemment, il y a quelque chose qui a été caché. On a régulièrement cherché à mettre une chape de plomb sur cette histoire-là et nous pensons que pour cette fois, l'engagement de la France sera total, qu'elle sera franche et collaborative et qu'elle sera entière aussi dans cette collaboration.
Il y a toujours aujourd'hui au Sénégal une présence militaire française, environ 350 soldats, des hommes et des femmes, basés sur plusieurs camps ici même à Dakar. Est-ce que vous êtes favorable à cette présence militaire française dans votre pays?
Est-ce qu'en tant que Français, vous envisagez de nous voir dans votre pays avec des chars ou avec des véhicules militaires, des militaires sénégalais, avec comme ça, parce que sur le plan historique, la France a esclavagisé, a colonisé et est restée. Évidemment, je pense que quand vous inversez un peu les rôles, vous concevrez très mal qu'une autre armée, la Chine, la Russie, le Sénégal ou n'importe quel autre pays puisse avoir une base militaire en France.
Donc les soldats français doivent partir.
Il n'y a pas encore de délai de rigueur par rapport à ça. Et si ça doit être fait, cela sera dit aux autorités françaises qui en auront la primeur et suivant les calendriers établis.
Ndiogou, noo gisee entretien bi? Boo seetloo ci bi mu ñëwee ba ci base française bi, daa mel bi ñu ci tontu dafa mel rek dafa dëggalaat Ousmane Sonko lu mu fi doon wax ay jamono. Waxoon na ci avant deuxième bale mi di ñëw, am na lu mu ci waxoon avant ñu dem foofu di bale ci foofu la ca camp ba. Jàngat bi nga def ci interview bi lan la?
Non, interview bi, xam nga Assane ni mu démarré, boo gisee daf la wan na la comprendre na yëf yi wax kii.
Mais dugal na ci lu ci bokkut de.
Ba met foofu mu doon wax noonu, wax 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 ba xool ma. Xam na ne bu ma xoolee ree bi moo tax ma tourné aju ko.
Waaw.
Comprendre nga, pour bëgg mu continuer parce que xamoon naa ni du continuer.
Waaw, mais li mu doon bëgg mooy nga yàq li muy wax.
Waaw, dafa bëgg ma kii mu ne moo ko yàq. Daa dee kii moo tax ma daa dee ma aju ko.
Dégg naa, xam
Comprendre nga, mais aju ko yëpp gis nga ko fi mu mujj.
Naan ay tenues yi nañ ko changé.
Ci Yàlla mujj. Loolu mooy génn dinaa génn, mooy li waaj a wax rek ne Assane boo ko joxee lu mu kii woon lu muntu xat-xat dana fa jaar génn. Waaye boo ko joxee lu mu xam.
Bilaay.
Léeg-léeg nee na bu sooy bu bëggee dugg da koy bloqué.
Waaw.
Te continuer sujet ba doo waajooju boo jàngat Assane, macha Allah. Waa xam nga nangu ni massacre amoon na, muy lettre bi nga xamante ne bi Macron bind na ko. Nangu gi lenn la ci tàmbalib tuub jéggulu.
Nangu.
Waaw, nangu googu parce que jàpp naa ni 6 mois, 8 mois après, état Sénégal teg na ay jéego yu tax France nangu loolu.
Nangu ni massacre am.
Da ngay xool nga nit boo wegee sa bopp, respecté sa bopp, koy jëflanteel da lay respecté.
Diw respecté wu ma. Xoolaatal yow noo def ak sa bopp. Koo gis muy jooy naan na ma diw respecté, xoolaatal moom boppam nu mu def ak moom. Parce que loolu c'est très important. Par exemple nga dégg nit di wax naan lu tax joxuma sama cër.
Ok.
Mais yow, est-ce que jox nga sa bopp cër? Loo cërale sa bopp?
Nit bu joxee boppam cër am cër.
Waaw. 8 mois après lu ñu rëccoon 60 nangam après, ci 8 mois après tubaab bi di ñu xoolee beneen bët ba commencé di nangu lenn li mooy que ni dafa xam ni ñii mu jàkkaar lool ñu respecté seen bopp lañ.
Si.
Te boo leen respecté wut dootu yow mën a nekk ak ñoom. Donc il faut que nga respecté leen. Donc tàmbali nañ cër boobu nga xamante ni moom lañ ñu war a jox. Donc loolu lii rek mbégte lay wane. Mu am beneen tontu bu am solo ci bi mu ko laajee ci li nga xamante ni bii mooy kii base militaire français yi fi ne. Mu ne ko imaginer seen dëkk France, ay sénégalais ne fa yor seeni auto militaire, ay ba am fa base militaire di wër ca dëkk, nu ngeen koy xoolee? Comprendre nga? Ndax question bi réponse bu mel nii, ndax amoon nga ñoo xamante ni bi mënoon nañu tontu tontu yu mel nii. Donc loolu lépp ci delloowaat sa bopp ab cër la. Comprendre nga?
Si.
Donc lii lu am solo la. Gis nga yii nag nga xam ne mooy tontu yii nga xam ni moom la président Diomaye di tontu. Li doy waar mooy da ngay gis ab sénégalais bu ci war a fier, mais day tiit naan hey, gis nga leen nag ni ñuy wax ak tubaab yi léegi. Maanaam tubaab yi dañu coloniser sunu bopp yi ba jàpp ni sax léegi ñun sunu liberté sax ñuy wax pour am liberté sax danger la. Maanaam bu boobaa dañ laa dem ba noot la ci kii.
Ba noot la si.
Gars yi nañ leen moytu France nag. Gars yi dañoo war a moytu, gis nga France dañu garaaw. Ah, am na yenn wax yoo xamante ni bi nañ koy wax ci suuf, mais waruñu ko doxalee nii. Loo tax ñu waruñu ko doxalee nii? Il faut yëkkati kii, parce que boo waxee ñu ne la gisoo kii doon na ko fi def, ñiñ lay wax ñëpp demal ci ay années yi ay mille années 60 yi ak yooyu, wala ay années 80 yi, ay Sankara lañ lay indil, ay Lumumba, ah, ay ñeneen lañ lay indil bi ñu amee yenn façon discours yi.
Ok.
Mais jeunesse africain yi màgg nañ,
D'accord. Ok.
esprit yi soppeeku nañ. France fi mu daan jaar yu bari traître yu mel noonu, gars yi fatt nañ tur yu mel noonu yu bari. Am na yu bari yoo xamante ni bii tey ñu defoon Sankara lu ñaaw, tey seen way yaa ngi nii, nit ñaa ngi koy gis.
Waaw, mais
Ñi defoon Patrick Lumumba jëf ju ñaaw, tey seeni kii yaa ngi nii.
ok. Ok, léegi jàngat, mais foofu war nga def jàngat ci ñaari chef de l'État yi.
Yaa ngi dégg?
Boo seetlu Macky Sall am na xaritoo gum jëmmaloon suñu diggante France ba ni am na ci ba sax wax ni tirailleurs Sénégal yi wala africains yi yu Sénégal ni leen France doon joxe ba leen di joxe dessert par rapport ak yeneen pays.
Waaw, dessert.
Léegi bi wax ni dañ ñoo fonk.
Dessert, waaw.
Léegi boo gisee Macky Sall ni mu traité diggante France ak Sénégal ak ni ñu fonkee ak nii traitement bi ñu am suñu diggante France, war ngaa def ñaari jàngat yooyu.
Non, ñaari jàngat yi sooy bu pour def ko dafa yomb, ñoom ñoo jàngat seen bopp.
Ñan?
Ma France jàppee wula, xam nga du question xarit.
Mais daan nañu jox dessert. Waaye daan nañu jox dessert.
Waa, mais du xarit. Xam nga France jàppee wula woon xarit, doo xaritam, déedéet.
Ah oui, dessert bi lan la woon?
Xam nga xarit mooy lan?
Waaw.
Xarit ay nawle ñooy xaritoo.
Si.
Comprendre nga?
Waaw.
Ay nawle ñooy xaritoo, loolu mooy xarit. Mais France lim la jàppee woon maanaam kii bu nangu nga rek, esclave bu nangu nga rek.
Nawloowu la. Taalibe.
Comprendre nga? Dañ koo nangul. Comprendre nga? Ñu nekk ci élèves yi nga xam ne nangul nañ ko yenn façon nangul yu nga xamante ne bi sax nanguluñ ko suñuy ñoon réew.
Kon nawloo wuñu woon.
Maanaam non, nu mu lay nawlooyee? Da nga koo nangul ba nangul ko loo xam ne bi nanguloo ko say ñooñ réew. Fii ñaata entreprise français lañ la wax ne la fayuñu nangam.
Dëgg la.
Doomu réew français yi ñëw taxawal fi ay mbir ñoo gënal say doomu réew yi nga xam ne ñoo fi taxawal ay mbir, ñoo leen gën a neex nu ñu nekkee. Yaa ngi dégg? Donc li nga ko nangul da nga dem ba ne ko yow yaa ma gënal sama bopp. Ki nga dem ba ne ko yaa ma gënal sama bopp, ci loolu la la jàpp. Ci loolu la ñu France jàppee woon di wut lu ko neex, moo tax ngay fàttali dessert.
Si. Dëgg la.
Yow ñu jàpp say maam faagaagal leen fii, massacre leen, tey ñii ñëw di ko jooy nga naan moonte daan nañ ñu jox dessert. Loolu moo lay wan
Waaw, ne parce que dafa wane woon xarit ak France bëgg gum bëgg.
du
Dem ba léegi sénégalais ni ñu leen traité ci bu ñu añee ñu jox leen dessert bokkul ak yeneen pays seen tirailleurs yi ni ñu leen doon traité.
Du bëgg.
Du bëgg.
Du bëgg, déedéet.
Ah, dessert lan la? Yow Alaaji, su ma la joxee añ, jox Assane añ. Yow ma ñëw sa bureau fekk la jox la dessert.
Waaw.
Assane ma joxuma ko dessert. Yow gënuma bëgg, gënuma laa bëgg.
Déedéet, bokkul.
Loolu lan la?
Xam nga, il faut comparer mbir yi. Yow ki lay jox dessert, loo ko jox ba mu lay jox dessert? Bakkan mu jox la dessert. Nga jox ko say bakkanu doom, ñu say doom di faatu ngir ñu leen di jox dessert. Yow léegi nga retenir dessert. Non, kaay ma wax la leen nag, gis nga soin wóor na Yàlla, nañ leen sant Yàlla dolli ca lañ ko santoon.
D'accord.
Nañ leen dellu sant Yàlla dolli ca lañ ko santoon.
Xam ne ñi ngi dabu li ñu ñàkkoon.
Waaw, ñi ngi dabu. Peut-être que ni boo ñun jaar nañ ci loolu yëpp, ñun ak ñoom ñu ko ci jamonoy dessert ak wax yooyu yëpp. Mais xale yi nga xamante ni bii ñi ngi judd di ñëw, peut-être que ni bu ñu leen nettalee l'histoire après de dessert yooyu yëpp, l'histoire da koy xam nga yaa ngi nii di ko fàttali. Histoire da koy retenir, ñu wax naan ñii bañ daan wax lii ak lii ak lii ak lii.
D'accord.
Comprendre xanaa xamoon ne Ablaye Wade sax li nga xam ne moo nekk ci ñoom président Diomaye ak ñoom premier ministre Ousmane Sonko ak yooyu mi ngi woon ci moom, parce que Ablaye Wade moo fi njëkkoon a li tax kii nii moo fi dàqoon ñenn ñi sax.
D'accord.
Amoon na ay yeneen gis et puis tam bi mu ñëwee tamit tasoon na yëf yi.
Waaw.
Amoon na benn Bañ quoi Ablaye Wade.
Jëli woon naar yi.
Amoon na loo xamante bi am na ko, mais Macky Sall moom bi mu ñëwee moom dafa nangu loo xamante ni bii moom kenn su ko gis.
Ngeen jëf mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk ay analyse yu ama am solo yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daan na koy amal, mu nekk ay analyse yu pertinent comme ni mu koy defee saa su nekk, ñu leen koy faral di tegtal, mu nekk nag yu ama am solo. Mën nañ ne kon Emmanuel Macron dëggal na li nga xam ne nag sénégalais yu baree bari doon nañ ko wax, waaye tamit surtout ñenn si activiste yi ñu bari nag doon ko nëpp nëppal. Mën nañ ne ñoom français sax ñoo ko doon nëpp nëppal, waaye moom nag dëggal na ko. Kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ne nag woon na ko, xamal ko ne ko nag ñoom ñoo daal di faat ñi nga xam ne nag ñoo demoon xeexal ji leen. Mu nekk nag loo xam ne daal dinay doy waar lool, bu ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen xibaar daal di koy gën a yaatal. Mu ngi noonu député Macky Sall moom nee na nag day teg ci ndombal tànkam altine si assemblée nationale bi. Bu fekkee def na ko nag, ki nga xam ne nag moo di Abdoul Mbow moo koy wuutu. Moom Abdoul Mbow moo koy wuutu. Député Macky Sall nee na day tekki ndombal tànkam altine si assemblée nationale. Bu fekkee def na ko, Abdoul Mbow moo koy wuutu. Moo ngi noonu. Kon Abdoul Mbow moo nekk li nga xam ne nag moo di député. Kii nga xam ne nag moo di Adama Gaye moom nag déglu nañ ko si kanamu àttekat bi sa tribunal bu Dakar, waaye procureur de la République mi ngi sàkku ñu daan ko 6 weeri kaso yoo xam ne nag du ko tëdd, waaye tamit dinañ ko fayloo 500 000 francs, maanaam ab amaan. Ñuy xaar nag dégluwaat àtte bi le 6 décembre 2024 ba xam mbir mi ana fan lay mujj. Di leen jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Jaa ngeen jëf. La chaîne des patriotes, Buzz M TV.